Daan na sàmmal waa Màkka moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ko daan fay. Loolu siiwoon na ci lool. Càmm googu sax moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne aada la ci yonent yépp. Nee na maa min nabiyin illa wa qad raaha, amul ku Yàlla mësa yónni te sàmmul ay jur. Ba mu xawee dëgër itam ci la dugg ci commerce. Commerce itam boo seetloo teel na koo def, ndax Abu Talib mi nga xam ne moom moo ko yoroon ca ba muy am 8 at, ba yonent bi di am 12 at, àndoon naag moom saam. Mooy tukki boobu moo doon def ci saam, daan ànd ak waa Quraysh di commerce. Boobu yonent bi tuuti na sax, waaye daf ko ñeewantaloon, mënu ko woon a bàyyi, moo tax mu daan ànd ak moom, mu demoon ànd ak moom, moom Abu Talib. Te bañ demee ba ca bay dugg saam rek, am benn labbe bu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw dogaale ko, jàpp ci loxo bi, daani: hada sayyidul alamin, hada rasulu rabbil alamin, hada yabasu llahu rahmatan lil alamin. Daani kii de mooy ki Yàlla naru yónni ci mbindeef yi. Ñu ne ko noo ko xamee? Mu wax leen màndarga yim gis ci moom, ne leen gis naa ne ba mu romb ba léegi garab gu mu romb da koy sujjootal, doj yi dañ koy nuyu, te loolu duñ ko defal ku dul ab yonent. Ci la diggalee Abu Taalib mu delloosi ko, nga xam ne Abu Taalib daf koo mujj delloosi. Waaye teewul nag bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënee dëgg tamit dugg na ci commerce. Ba muy dugg ci commerce mu ngi ci daan ànd ku ñuy wax Asaib ibnu Abi Saib. Kooku moo nekkoon partenaire u yonent boo xam ne ku déggoo woon ak moom la, ñoo daan ànd di def ay commerce, ñu déggoo woon lool, daawuñu werante, daawuñu concurrence, moom Asaib ibnu Abi Saib. Mais nag ñu seetlu jikko yu rafet bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ko ci diir boobu mu daan commerce, bala ko ci ba ci noonu nañ ko tuddee woon al amin. Yàlla dogal nag ba mu siiwee ci commerce bi ak jub gam ca jub, benn commerçante bu mag bu ñuy wax Xadija, doonoon ku waa Quraysh fonkoon, mu doonoon commerçante bu mag, dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, mu dem nag ñëw laaj ko ngir mu ñëw liggéey ak moom. Ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ñëw di liggéey ak Xadija bintu Xuwaylid. Xadija boole kook benn liggéeykatam bu ñuy wax Maysara, mu ànd ak moom dem Saam, ñu def fa commerce. Ba mu ànd ak moom nag, yonent bi ci jub gi mu jub ak dëggu gam dëggu tax na Xadija am bénéfice boo xam ne mosu koo am ba mu dalee commerce ba léegi. Ba mu dellu see nag, Maysara gis na ci moom ay kéemtaan yu bari, nettali ko Xadija. Ca la Xadija kontaan lool, ba ci noonu la ko proposé mu doon boroom këram. Dina ci ñëwaat ci suñu tomb bii di ñëw incha allah.